Mbokk yi, loolooy dëgg. Xamuñu de. 10 jullit yoo dajale, boo amee sens, huit yi ñoo xam, neuf yëpp. Axe bi laa bugg a wax, maanaam deux yi ñoo xam, huit yëpp, huit yëpp. Hakaza. 10 rek boo fi defoon micro trottoir, kon nga waaru, da nga dégg wax yoo xam ne la ilaha illallah, doo xam sax lan la. Kon nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel. Man dajale naa lu ma 100 jigéen. Yow daa am fu ma nekkoon di jàngale foofu, ñu ne naa leen dimbale vraiment jigéen ñi tam xam dara. Ñu def entretien ci julli, maanaam ruku. Gis nga 100 yooyu, presque 80 yi yëpp ñoo bokk réponse. Waaye yow boo rukkee loo wax? Ñu tudd benn nit, diw. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la hawla wala quwwata illa billah. 80 yi yëpp mu ne man bu ma rukkee rek maa ne diw, diw, diw. Loolu ku la ko wax sax doo ko gëm. Ah, ana wallahi ku la ko wax doo ko gëm de, waaye man la man. Kon mbokk yi, bu ñu nax suñu bopp de, aglabuna laa ya'lamuuna diinahum, te laysu mustaiddiina li yataallamu diinahum. Loolu mooy jafe-jafe bi nag. Li ëpp ci ñun xamuñu seen diine, te waajuñu nag ngir jàng diine bi. Boolewuñ ko sax seen programme, boolewuñu ko seen programme. Jàpp nañ ah waaye lii jarul sax may def nangam ak nangam. Waaye li waa ji waxoon ne annaasu niyaam wa iza maatu istayxazu. Mu ne gis nga nit ñi, mu ne waaw, mu ne dañuy nelew, ku ci dee rek yeewu. Yàlla nañu Yàlla yee balaa ñuy dee. Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa sallama taslima. Salaamu aleykum.